Yi nuyu nañ leen, gërëm leen ci ànd bi ak Kaolack Info TV. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Dañ koy daal di tàmbali ak marche ñi di waa Yewwi Askan Wi, ñu war koo amal niki tey bu 15h jotee jàpp 19h. Lu waral bile marche sax mooy dénoncer lii di dérive yi nga xam ne pouvoir bu président Macky Sall des nañu ko amal. Khalifa Ababacar Sall di membre ci bile coalition yi, moom moomee sax ni ki démb la amal ay leeral jëmale ko ci ñi naan dañuy daal di jël doomu jàmbur yi teg leen ci tali bi, jël seen doom, ñoom ñooñu di autorité yi denc yile kër. Moom moomee di Khalifa Ababacar Sall di leeral ni ku wax yile kàddu dafa fekk ni xàmme woo seen ay doom, ndax fépp foo xam ni taxaw nañu fa seen doom ñu ngi ci wet gi. Te sax de bu déggee ñuy wax ci wàllum violence jëmale ko ci bile marche dafay am ak njàqare, ndax bile marche bu ñu sukkandikoo ci Khalifa Ababacar Sall du dara lu dul dénoncer lii di dérive yi nga xam ne nguurug Macky Sall ñu ngi koy daal di amal. Coowal marché Medina Baye daal di yëkkatikooti, ku yëkkati bile pënd sax mooy activiste bi di Sidi Balayara. Ñoom moomee sax ñu gën koo xam ci l'homme d'ici, bëgg na ak ay nitam ñu daal di audit kii di le ministre conseiller bu yees bi di Modou Ndiaye Rahma, nga xam ni jotoon nañ koo dégg ci coowal bile marché. Kàddu ko l'homme d'ici la ñuy déglu ci micro Fallou Grasila.
Njuuj njaaj lañ bëgg a def Kaolack nangaan. Woote bi tey moo nekk dóor doom làq doom. Woote bi tey moo nekk tey maanaam nit ñu baax ñi lañ bëgg a rey, dealer de foncier yi njuuj tey ñi nga xamante ni ay njuuj njaaj lañ. Mu nekk tey Modou Ndiaye Rahma. Te Modou Ndiaye dama bëgg nga gore, parce que tey askanu Medina Baye dese wuñ la dara. Tey Moustapha Niass Mahi mu nekk doomi xalifa bi, toog nañ maak moom, ma ne ko loo xam si marché Médina, mu ne ma l'homme diisi man sa sëriñ laa, maa la jox ndigal neel yow marché bi. Man mii tey Moustapha Niass Mahi xaw ma si dara, su ma si xamul dara sama baay xamu si dara. Cey Modou Ndiaye ndax ma Modou Rahma dimbaleel askan bi nga jéem a ubbi marché central bi. Fii lay taxawee di bubboo man taalibe Baay laa, taalibe Baay la. Tey Baye Mbaye Niass caatu Baye Niass lu mu wax, Modou Ndiaye dafa tay la marché bi, te lu mu waxoon dinaa def conférence de presse ba tey Modou Ndiaye xoolal leeralul ana marché bi la moo ko tere ubbi. Dama ne Modou Ndiaye baaxul pour Kaolack. Su Kaolack waaye amee fula na ñëpp yet xoolal jël yet génne ko Kaolack. Loolu moo nekk dëgg, day yàq Kaolack, baaxul si Kaolack.
Commune bu Sokone, askan wi yeewoo ca Sanc Taba di dund ay guddi yu bët setagul. Lu waral lu ni mel sax mooy 30 at ba léegi mënuñoo fexe ba am courant, te sax de li ñu jot a am ci ndox dara régulier wuti. Lu ni mel ñu ngi ko xamle ci gàmmu annuel bu ñuy amal, dellu di wokki di président de la république ngir mu andi ay saafara ci seeni jafe-jafe. Reportage Fallou Gracila.
Ñàkkum courant ak tamit jafe-jafe ndox nekk loo xamante ni ëllëwtikoo na bu baax a baax askan wa nga xamante ni ñoo yeewoo ca Sanc Taba nekk ca commune bu Sokone.
Mënuma d'accord nag nekk benn dëkk soo jëlee tronçon Jagle ba Kaarang, ma doon benn dëkk bu ñu set maag haute tension bi 0 kilomètre la, man ne ci kaw tëli bi mun a ñàkk courant. Loolu de doon na lu ma métti lool te lu ma jaaxal. Dama dem ba ci kanam sax ma ne xanaa discrimination la. May am événement boo xam ne international la, média yëpp di teew, ñëpp di ko wàll. Ngeen dégg délégation yi ñu wax ne ñu ngi jóge Mauritanie, ñii Gambie, ñii Guinée, ainsi de suite. Man ba tey bu ma waree jëf électrification éclairage may utiliser groupe. Loolu day jaaxal na ma lool. Aw ma ndox mu régulier, ndox miñ ma indil mu ngi jóge ci Jagle. Ndox ma li ma wax ka ko jiite, ma ne ndox muy yàq bool di yàq kaas, ndax du yàq boutique.
Ñoom ñooñu li sax di sàkku ci ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi di président Macky Sall ngir mu saafara seen ñaari jafe-jafe yooyu nga xamante ni ay at yu baree bari ñi ngi koy dund.
Yal na am courant, yal na am courant ak ndox. Na ngeen wax ma que président Macky Sall ni que amuñu courant ci 32 ans, 32 ans ñoo ngi koy gàmmu te amuñu courant, te courant jege nañu de. Xam naa ne nag problème yi ñoo bare, waaye nag nanu bàyyi xel rek, bëgg nañu courant.
Président Macky Sall dafa ne dama bugg a def Niombato le grenier d'eau du Sénégal. May dikkee yéeme lool nag mu nekk grenier, ku ñëw fii romb nga ay tuyau ñu joor leen ci pont Sokone ba mu war a jóge forage Njaay Njaay dem ravitailler Foundiougne. Heure boobu ñun ñu ngi fi te amuñu ndox. Ñu ngi bugg nag suñu munee nampal ci foofu, ndaxte dem booy maye te mënoo am doon na lu yéeme.
Dinañu neex bugg bugg nag la ñuy wax, waaye xamuñu loo xam ne moom mooy ànd.
Kàddu yi ni mel ñi ngi ko yëkkati woon ginnaaw bi nga xamante ni sax ñi ngi doon amal cérémonie officielle bu 32eelu édition bu gàmmu annuel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Foofee sax la ñuy jaar daal di tàbbi ci xibaaru tàggat yaram yi. Département bu Guinguinéo daal di dalal kii di Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne dafa war a wër lii di région yu Sénégal yëpp. Ci bile ngan sax la seen président conseil départemental bu yees bi daal di profité ngir dagaan ab stade bu bees kii jaarale ko ci kii di ministre bi ñu dénk wàllum sport fii ci diwaanu Sénégal. Ay kàddu Pape Malick Ndour la ñuy teewlu, di président conseil départemental bu Guinguinéo.
Def li nga xam ne moom moo ñu dajale tey fii, ndamu Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ngi féliciter les Lions du Sénégal. Ñu ngay ñaan monsieur le ministre, ndam li nga xam ne moom la ñu amoon ci Coupe d'Afrique bi, ñu góorgóorluwaat incha Allah ci ndimbalu Yàlla ñu am ko ci mondial bi. Sànq représentant monsieur le maire wax na ko, madame le maire, mais dafa mel ni nit ñi dégguñ ko. Maa ngi koy rappelé waat mu gën a leer. Monsieur le ministre, dañu soxla ci mondial yi la di ñëw ñoo am ay doomu Guinguinéo yoo xam ne su Sénégal amee ndam fii la ñuy ñëw fete ko. Te loolu pour mu am, suñu stade bi bëgg nañu mu mel ni stade Diamniadio bi. Am nga doole bi, am nga kattan bi, bëgg nga Guinguinéo, xam nga Guinguinéo, xam naa ne mën nga ko, te incha Allah xam naa ne am nga ci yéene, ndax wax nga ñu ko waxati ko. Loolu du doléance, du doléance, dañ koy wax rek devant la population pour wax leen ne ministre bi xam na ne fii stade bi dafa war a am, te gëm nañu incha Allah que lii nii ñu def fii mooy wane ne stade dina fi ñëw. Vive Guinguinéo, vive le sport. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Je vous remercie.
Sénégal daal di jàpp Rwanda ni ki démb, dóor ko 1-0. Loolee sax am ci dernière minute bi nga xam ni kii di Sadio Mané moo dugal bi les penalty yi. Moom moomee sax di Sadio Mané daal dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi gannaaw bi les match, di leeral ni dëgg la sax am na mbégte ci ñeenti bal yi nga xam ni jot na ko dugal ci ñaari match yi, waaye jàpp na ni mën na def lu ko ëpp, te sax de waa Rwanda mënoon lañ leen a dóor lu ko ëpp, ndaxte bi les équipe football luñ benn yoon, te muy Liverpool, mu Real de Madrid, bépp équipe bu mag boo xam ne jàkkaarloo nag équipe boobee bañ ne du football, gañe gi day xaw a naqari loolu. Te sax de ci njeextalu yi lee kàddu, kii di Sadio Mané yëkkati na mayo bi nga xam ne moom la doon footballee, daal di ko jox ab taskatu xibaar bu ko doon dagaan foofee ñu taxaw. Foofee sax la ñuy jaar daal di ndar kepp sunu jotaayu xibaar yi, gannaaw bu ñu santee équipe rédactionnelle bi, naka noonu équipe technique bi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ba beneen.